Tëdd nelaw, ñu taal seen connexion, dugg YouTube, moo ngi fa, dem seetaan ko. Réew mi faaw ñu gëmaat seen bopp. Tey Sonko lu mu wane dafa wane waat nit da nga war a gëm sa culture, gëm sa bopp, waaye gëm sa diine. Est-ce que xam ngeen ni discours Ousmane Sonko bii man dafa bëri lu ma jàngal? Man mii di wax ak yéen, bu fekkoon ne dama yor daara, man naa nag dinañ ma woowee rek, waaye dinaa ko wax. Fekkoon damaa yor daara, man def na ko su dul noonu, man wala ma juum def loo xamante ni njuumte la, su ma xëyee journal yëpp di ma wax ci maison de production yi. Su ma ko waxee nag mooy site yi nga xamante ne ñooy produit série yi ak théâtre yi. Man di wax dëgg Yàlla soxoreewu ma leen, déedéet.
Gis dara partagé ko te muy lu baax, ña cay jot luñ baree bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon, du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yàgg ngeen di seetaan seen bi di Mouhamadou TV, la chaîne d'éducation islamique, di jégalu bu baax a baax si yenn retard yi si vidéo yi nga xamante daa nañ ko faral di dugal fii. Te jamono bi mën nañ wax ne chaîne bi mu ngi si plus de 3000 et quelques abonnés. Ñoo ñëwee abonné toog di xaar te vidéo yi nga xamante daan nañ ko toog xëy gis ne dugalatuñ ko, loolu neexul. Waaye ay xat-xatu jamono la woon rek ak ay tolof tolof yoo xam ne tegu woon na si kaw, waaye sant Yàlla, ndax sant Yàlla daal. Waaye li waral bi la vidéo, dañuy ñëw si ki nga xamante ni moom mooy di suñu premier ministre bi di wuyoo si Seydina Ousmane Sonko. Dafa def lu am solo, muy tey dafa siggilaat Sénégal, siggilaat Afrique, siggilaat der bu ñuul. Xam naa nag dinañ question yi yow, dinañ posé question si li tax ma wax loolu. Tey dafa war a def conférence de presse wala dafa doon def waxtaan ak benn njiit boo xam ne wax nañ ni dafa am doole te tax day dooleel góor jigéen. Ah, seen bi nag du seen actualité, waaye lii dafa laal wàllu diine, moo tax ñi cufaale si, waaye dafa am luñ bëgg a fàttaliku si ginnaaw, moo tax ñu cufaale si. Dinañ si yegg si incha Allah. Seydina Ousmane Sonko nag ne bokk na si lu mu wax ne réew mi diine ji ñu gëm wala soit que diine ji ñu nekk ñin jamono ji nanguwul góor jigéen, waaye suñ culture réew nangul ko, maanaam suñu aaday réew ak yu mu fa wax yëpp. Daanaka képp kuy Sénégal rek gis nga lu mu wax wala gis nga lu bari bari loo xam ne waxoon na ko. Waaye dafa am lu commencé dalal sama xel, te donte sama xel dalal na bu yàgg, ndax Yàlla dogal na ñun moom bañ leen gëmee yàgg na, waaye rawatina tey bëri nag ay kàddu yu dal seen kaw, te loolu moom nit kuy jubal ku nekk wala nit ku bëgg a jubal ku nekk rek danga am waxi ginnaaw, waaye bu ko lijjanti. Léegi dafa am kàddu bu nga xamante ni Cheikh Mouhidine Samba Diallo moo ko waxoon. Defe naa ku nekk si ñin wala ñu bëree bëri doo déggoon nañ kàddu ko, muy réew mi dina xëy am ay président yoo xamante ni si daara lañu jógee. Ah, te ñii ku leen sax xam ne jàng neen alxuraan ba pare, mën leen seen wàllu diine lu bëri bëri. Te Ousmane Sonko ku ko bëggoon jiite, ku ko bëggoon jiite loolu jumaa mën na ko, kazaalika Basiru noonu. Kon seen xel dara na foofu. Mooy dina liggéey dëkk bi yëpp ak ñi mu fi waxoon yëpp yëpp yëpp. Lu ñu fi gën a intéressé nag mooy liggéey bi ñuy liggéey dëkk bi. Te liggéey dëkk bi moom bu ñu ko waxee daanaka lu bëri bëri lay dugg, waaye dama jàpp ne réew bu ñu ko nar a liggéey faaw ñu raxas ko. Lu ñu wax ne seen Seex moo waxoon ne réew mi faaw ñu sangu ko, waaw, faaw ñu sangu ko de. Sénégal bëri na ay yàqu-yàqu. État bi ñu bëri bëri def nañ seen xel ci état, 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 état dëgg la. Waaye am na yàqu-yàqu yoo xamante ni ci ñu muy jógee suñu état. Mbaa xam ngeen ne état bi bu ñu doon liggéey, ku nekk di fayeeku chaque jour 1 million laa wax, exemple laa joxe nag, wala soit ku nekk di fayeeku chaque jour 100 000 francs, kenn ku nekk ci Sénégal, te am na yoo xam ne jógewul fi, réew mi du gaaw a changé. Réew mi faaw ñu gëmaat seen bopp.
Tey Sonko lu mu wane dafa wane waat nit da nga war a gëm sa culture, gëm sa bopp, waaye gëm sa diine. Est-ce que xam ngeen ni discours Ousmane Sonko bi man dafa bëri lu ma jàngal? Man lu ma jàngal mooy Sonko dafa ñëw wan waa ji ne ko dinañ la wax luñ gëm suñu réew ak luñ bëgg suñu réew, waaye tamit dinañ la wan ne ñun suñu culture lan la. Parce que naam Sonko mu ngi sol ay costume, maanaam ñëw sol costume, jàpp na ko, macha Allah, rafet na te gisuma fu ko lislaam tere. Waaye ba muy ñëw ci kenn ko gars yi waxee neneen waa ji day dooleel góor jigéen ñi, Sonko ñëw solo comme seen réew mi ñu bari luñ baaxoo di solo, macha Allah, yére bi dafa rafet nag. Waaye ñu bari bari ñaan yére bi dafa rafet, mais man dama jàpp ne message bu mu doon lancé waa ji la nekk ñi ne amuñ complexe, ñu du am complexe si lu mu gëm, rawatina ngay jullit. Jullit warta complexe, parce que jamono ji bëri ñoo xam ne yaa complexe, Yàlla xam na ko, Yàlla nañu Yàlla musal si loolu. Complexe da lay yóbbu si ñàkk a gëm sa bopp, da mën na la yóbbu sax ba nga weddi li nga gëm. Waaw, parce que tey li fa jot a wax yëpp daanaka ñu bëree bëri dégg nañ ko, mais man li ma bëgg ñuy waxtaanee ko tey mooy suñu yenn télévision yi, encore une fois yenn maison de production yi, encore une fois fa laay wax, parce que télévision yi sax dinaa ñëkk ñëw si yéen balaa may yegg si maison de production yi. Dama gis ne journal dafa la ñuy wax information bu xew sa réew wala lenn ci information yu ñu gën a jàngat càmbar ko, moom la ñuy wax ci journal yi. Te tey man mii di wax ak yéen, bu fekkoon ne dama yor daara, xam naa nag dinañ ma woowee rek, waaye dinaa ko wax, fekkoon damaa yor daara man def na ko su dul noonu man wala mu juum def loo xamante ni njuumte la, su ma xëyee journal yëpp di ma wax. Mais boo gisee benn kilifa bu baax bu fee daara jàngale te Yàlla tax, wala sax muy jàngale internat tamit nit mënu laa fay, waaye faaw jamono moo ko laaj, faaw ñu am nañu teg sa loxo. Di jàngale xale yi ñuy mokkal Alxuraan sa at, am ñu bëri bëri ñu fay mokkal, am ñu fay yaroo, am ñuy xam seen diine, tàggat xale yi ak yeneen ak yeneen. Wala soit nga ci daara joo xamante ni mu ngi dund ay tolof tolof, doo ci benn télévision bu dem tàllal ko micro laaj leen tolof tolof yi, buñ ko waxee après ñu ñëw jàllale waat ko ci média yi, waaye waxaat ko journal pour ñu xam ne daara yi ci société bi lañ bokk. Waaye li gën a tax ñu bëri bëri complexe dem daara, gis naa ñoo xamante ni maanaam buñ juddee français ñu leen njëkk a jàngal, dingatuma ko, parce que tey caméra bii di ma jël, lampe bi ma taal mu tiim ma, macha Allah, ñu ko defar de mën nañ wax ne buñ doon anglais ay français leen wala ay espagnol, ay chinois yooyu noonu, te yooyu seen làkk jàng lu leen ko may nag mooy gëm seen bopp. Buñ gëmul seen bopp, seen wolof bi kenn du ko mës a jàng. Léegi nag école bu fi am tolof tolof, média yi xëy def ko journal. Bac buñ ne si wala bac wala BFEM rek média yi commencé, wala tey la bac bi BFEM bi ñëpp bind si wax si. Waaye lan moo tax ngal la waaye daara yi ñu bëree Sénégal? Am na xibaar bu ma jotoon ay côté 2021, dafa côté yooyu xawoon na yàgg tuuti sax, si woon na fi trop. Yoo xool ne scientifique dañ doon découvrir réew bu nekk lan nga ëppalee sa moromu réew yi. Ba ñu waree ba gis ne Inde moo ëpp jàkk si àdduna bi, waaye Sénégal moo ëpp daara si àdduna bi. Kon Sénégal am nañ gàcce de, moo ëpp daara si àdduna bi, waaye am nañ gàcce. Lu tax ma wax ko muy réew moo xam ne moo ëpp daara si àdduna bi te ñuy wax 95% musulman, maanaam bu doon 100 nit ñoo fi nekk, 90 nit ak juróomi ay jullit leen. Si réew moomu daara yi nekk fii du dund ay daara yu bari ñu ngi dund ay tolof tolof. Gisoo benn rajo wala télévision bu ko wax journal, gisoo kenn ku dem dékk leen micro ñu balaa ñuy sawar a wax si kii daal màggal, gàmm wala yenn wala appel yu suñ mbokk laayee ni macha Allah wala yeneen ak yooyu lañ baax na, yooyu si diine ji la bokk. Waaye nañ dem Sëñ Tuubaa daara la jaaroon, Maam Alaaji Maalik daara la jaaroon, bu ko ne Ñaasaan daara la jaaroon, waaye maam su ma waxee damay jub, doomu aadama la. Ñoom ñëpp kilifa diine yi yëpp ñuy yaakaar ta nga xam ne ay wëllu Yàlla kamaal leen, Yàlla may leen lu leen may, am ñu leen yaakaar dem dafa jëriñu, ñooñ ci daara lañ jaar. Waaye léegi bu fekkee dañuy woote ñi dañ leen a bëgg, ay jullit leen ba pare, daara yooyu nag duñ dem di leen nemmeeku, di xool lan lañ soxla, ñu ñëw teg ko ci pénc mi, waxtaanee ko. Budget, xam budget de éducation li ngay wax, budget boobu wallaahi kenn gënu ko yelloo daara yi. Man maa ko wax, budget de éducation bi ñuy wax amul fenn fu gën a yelloo daara. Dëgg la, français yu baax na tamit, war nañ am budget parce que ngir xale yi mën a jàng, mën a lire, mën a calculer, mën a xam seen constitution réew, xam ni koy waxee, seen sarti ndey réew ak leneen ak leneen. Waaye bu fekkente ni xamuñ seen diine, c'est faux, zéro. Léegi kooku dina xamal diine ji. Sëriñ daara yi bu ñu amoon budget dara taxul ñu mën na fay de, déedéet. Man tey as tuut mu maanaam lenn li ma xam sama diine da si am fierté bu rëy sax, mënuma ko fay sama sëriñ, déedéet, mënuma ko, amuma ko lu ma ko fayee, amuma. Bu ma Yàlla mayoon àdduna bi yëpp ma jox ko ko, man gëm naa ni fayu ma ko, jege moom xaajaatu ma ko ba koy fay, parce que téere bu gën ci téere yi ñu jox ko ku gën ci yenent yi, moom tamit ki ma ko jàngal bokk ci ki gën ci xeet yi, fexe ba jàngal ma ko, ma xam ko wala ma xam lenn ci téere bi, kooku mënu ma kaa fay. Ku la jox lu gën mënoo ko fayee lu gën de, foo koy jële? Li gën li nga yore la la jox. Àdduna bii Alxuraan ko gën, kon bu ma jëloon àdduna yëpp jox ko mënu ma ko fay. Waaye Yàlla ko Yàlla fay, Yàlla na Yàlla fay mboolem jullit. Waaye daal li mu bëgg mooy télévision yi nañ gëstuwaat daara yi. Sen TV ñu ngi def benn émission bu ñu tuddee dooleel daara yi, sama juumul, macha Allah. Télévision yëpp bu ñu defee noonu ba pare tamit maa ngi leen digal waa Sen TV, comme yéen koy def, na ngeen boole waale ci journal yi daara yi, bu ko defee yeneen télé yi dinañ leen su rek. Boo leen bindee seen journal si waa daara yi, kenn koy def presse ne ko Sen TV nee nangam nangam si daara yi. Léegi kon ñuy commencé di ak ne télé yëpp maa ngi leen di ñaan nañ boole daara yi ci mbir yi, nañ boole daara yi ci mbir yi. Léegi beneen bi mooy Makhoum TV fii ñaan nañ Yàlla mu dem ba nekk télévision, te ñu ngi leen ñaan yow mii di ñu seetaan wala yéen ñii di ñu seetaan ngeen ñaanal ñi, ndax xeebuñ seen ñaan, déedéet. Ngeen ñaanal ñi tamit Yàlla jubal ñi ñin, Yàlla teg ñi si yoonu siraatal mustaqim, teg leen si itam incha Allah. Dafa am ñoo xamante ma leen di seetaan si internet bi, damay am fierté bu rëy, damay kontaan, ku mel ne Abdou Wahab Moustahine, donte sax moom information lay joxe, mais langage bi muy waxee, ak ku mel ne Makhtar Talib Bison, Gaydel, kazalika su ma doon lim mën naa fi dem ba juum. Ñooñu ay référence la. Ndaw bu bëgg a dem da ngay xool ki nga xamante moom moo teg ci yoon bi nga roy ko. Man de Abdou Wahab sama royukaay la. Ay yëm benn Omar sax maanaam su ma limee damay juum. Abdou Wahab sama royukaay la, Moustahine ak Makhtar Talib Bison, ñoom ñëpp su ma limee damay juum. Lu tax ma tiré seen tur nag du sponsor bi ñu ma xew wala dara, dama bëgg nit ñi gëmaat seen bopp, xam luy réalité réew mi, xam loo xamante ni moo lañ mën a jëmal kër ñi nekk ci. Léegi nag ma yegg si maison de production yi. Su ma ko waxee nag mooy site yi nga xamante ne ñooy produit série yi ak théâtre yi. Man di wax dëgg Yàlla soxoreewu ma leen, déedéet, waaye bëgg naa ngeen defar réew mi te am ngeen lenn si loo xamante ni mën ngeen ko apporter. Parce que day bu fekkoon ne par exemple man damaa am sama maison de production, ma dem ba am 10 millions abonnés, presque mën naa xaaju Sénégal ñu may seetaan, exemple laa joxe, man maa ko am man di produire série yoo xamante ni série yu vulgaire la, maanaam yu garaaw, xam ne dañ koy soo ko seetaanee yow mënoo wax ba sa xel mi jug, mënul nekk, doomu aadama la. Léegi série yooyu ñu bëri bëri ñu koy seetaan dem toppandoo série bi ñu. Léegi xoolal 10 millions personnes yooyu di ma seetaan série bi di téye lu bon, wala ñuy wane li bon, na lañ defee lu bon, kii war na ko, kii trahir na ko, kii tëddee na ko, kii canapé na ko, kii tiire na ko, kii nangam na ko. Léegi loolu yëpp mu am ñu def seen bopp yi bañ gëm ne loolu mooy réalité réew mi, ñi dem di ko def.
Léegi yow imagine ñooñu ñëpp di ma seetaan ba fa dem di def loolu ci kaw ni ma produire série bi dugal ko sama site bi, bàkkaar boo xajoo ma ko ab yow ma man samay bàkkaar bopp rek daf maa doy. Kon Yàlla na Yàlla dimbale Sénégal yi, dimbale borom site internet yi ba ñu mën a produire lu baax. Donte ne nag am na seen série yoo xam ne moo ko seetaan changement bi damay gis ne am na lu muy jàngale, waaye nañ moytu série yoo xam ne dañ fi dee loo xam ne, parce que tey benn parent mënatul tere sa doom mu seetaan série yi, moo xam nu mu garaaw garaaw. Fayal télé bi, téléphone yi dañuy jël dugg si internet bi, nga tëdd nelaw ñu taal seen connexion dugg YouTube moo ngi fa dem seetaan ko ba pare gëm ne loolu moom moo war a nekk seen dund. Kon ñu ngi maa ngi waaj gouvernement bi, man maa ngi leen woo ñi ñëw ci site internet yi teg si li nga xamante ni moom mooy ay conditions contrôle mbir yi ak télévision yi itam, parce que il faut que ñu xam ne ñun ay jullit leen, waaye ay sénégalais leen, nekkuñu ay tubaab. Buñ fi vie loo xamante ne vie wu tubaab la, dund tubaab la. Bëri noo xam ne ñu di théâtre fii ñu fi vie nekkul réalité réew mi. Dugal Jolof, dugal Saalum ak yenn dëkk yëpp, même bés biir Dakar fii bëri na ñoo xam ne dunduñ loolu. Nañu dee loo xamante ni day yeete wala loo xam ne histoire la buy même bu dee dañuy inventé histoire sax boo xamante ni existé wul, maanaam nekk histoire boo xam ne am na, mais ñu inventé benn histoire bind ko mu nekk scénario bu mën a yeete, ñi dee ko mu nekk benn téléfilm boo xam ne koo seetaan di nga fi am loo fa jëlee. Am na ñu koy def, am na si ñu koy def fii, maa ngi leen si encouragé bu baax a baax. Di leen fàttaliwaat encore une fois, Mahmoud TV fas na yéene taxawal fi lu ñu tuddee journal daara, am nañu tuddee Daara ji quotidien. Am nañ fi émission nemmeeku daara yi. Foofu ci émission boobu lañuy dem taataanee kàddu yu ñu mën a jëlee ci daara yi bu ñëwee jàllale ko, waaye itam suñuy def journal bi traité waale ko ak programme yu mu jot kii. Am nañ émission sama liggéey, moom lañ jagleel marchand ambulant, jaaykat yeeg liggéeykat bi extra. Am nañ fi tamit émission bu ñuy tuddee daaray mag ñi, boobu saa su nekk rek Cheikh Ibrahima macha Allah moom moo koy waxtaanee chaque lundi. Daanaka sax xaw na gëj a def ndax man sama jëm bopp yaram bi temps yi neexul woon, doon sax maa gënoon soxaale, waaye sant Yàlla. Am nañu émission yalawaan bi mën a jagleel mbokk yi nga xamante ni dañoo xaw a néew doole, bëgg ñu leen dimbale, ñu leen dékk leen micro bi, ñoom ñu joxal seen bopp numéro téléphone mu am Wave wala Orange Money, nit ñi ku leen bëgg a dimbale nga dimbale leen te Yàlla tax. Te xam naa ne sax buñ demee di dem ba Yàlla dogal mu gën a kii am doole, dinañ xool nuñ ko gën a généraliser, nuñ ko gën a tëggee mu dëppoo ak jamono, nga xamante ni dina gën a yomb si ñuy joxe, waaye dina gën a yomb si ki ñuy jox. Loolu nag xam naa si kanam lay doon incha Allah, ñaan leen Yàlla baax. Ak yeneen ak yeneen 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 yi ngi fi, waaye fii daal instant bii nii ñuy wax ak yéen, émission nemmeeku daara bi moo fi nekk, moom lañ am jamono ji. Émission sama liggéey, émission sama jaar-jaar, émission daara mag ñi ak émission yalawaan bi, juróomi émission yi la ñu koy séddalee alxames, samedi ak lundi, mardi ak mercredi. Alxames émission sama jaar-jaar la, samedi muy émission yalawaan bi, lundi émission sama liggéey, mardi émission nemmeeku daara yi, déedéet, mardi kii la, mercredi moom mooy émission nemmeeku daara yi, après jeudi moom mooy émission kii bi, mardi moom mooy maa ngi commencé fàtte sax parce que instant bi si lu mu concentré woon moo tax. Mais en tout cas lu si mënta am daal mooy juróomi émission yooyu ñoo fi am, te si biir semaine bi noonu lañ koy toftalee. Di ñaan Yàlla nag mu dem ba nekk télévision wala ci internet bu mag boo xam ne dinañ mën a créer ay emploi, régions yi nekk am ñu fa nekkal, am studio fi nekk, ñi liggéey di am salaire, doomu daara yi di liggéey, waaye itam doomu réew mi di liggéey. Kon mbokk yi, ñi def foofu suñu baaram, di leen ñaanal, ngeen ñaanal ñi, te ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfeex, Yàlla sottal seen i mébét, Yàlla guddal seen fan, Yàlla def leen nit ñu baax, waaye itam ngeen ñaanal ñi ko. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu wéy di ànd ak seen bi di Mahmoud TV, la chaîne de l'éducation islamique. Bu leen fàtte nag di abonné, di activer cloche notification bi, waaye di commentaire, di partager vidéo yi, ndax loolu dina gën a yëkkati site bi mu gën a jëm sa kanam. Jërë ngeen jëf.
Gis dara partagé ko te muy lu baax, ña cay jot luñ baree bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon, du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax.